Hi guys, how are you feeling? This is your boy Ndiassé Diop from Kaay Wax Anglais. And today we're gonna give you one expression. Aleykum mbokk ñi suivre ci seen YouTube Kaay Wax Anglais. Comme ni ngeen xamee, Ndiassé Diop tey dañ leen indiloon benn expression. Te mooy "Stop beating around the bush." Stop beating around the bush mooy arrête de tourner autour du pot. Arrête de tourner autour du pot. Bàyyi jifi jaafa wala bàyyi wiiri wiiri bi daal, loolu lay tekki. Waxee may ma tuuti, may ma tuuti ak dama mer, dama mer, naka lañ koy waxee ci anglais?
Hi Libe fans, here is Sadio Mane. Really happy to be here, especially with this amazing view. I really can't wait to play in front of you guys in Allianz Arena. Ciao, take care, see you soon. Bye.
Leen leen indiloon tey, incha Allah ñi ñaa ngeen abonné, partagé, incha Allah.